Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokki waqul jaa al haq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu borom kër gi Cheikh Boubacar Diallo, di ko ziyaara bu baax a baax, di nuyu it mbokk mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi ci wahdatul wujud. Am na solo loolu, déglu nañ ko. Waaw, ñun nag xam naa dañoo bëgg a indi ab commentaire bu ndaw rek, di wax ne ñun de liñ jàpp mooy ñi nga xamee ne dañuy wax wahdatul wujud, jublu ci ne maanaam alam Yàlla jéggal nag ci ni ma koy waxee nii, waaye fokk rek ba misaal, jublu ci ne daal bu fekkente ni si Yàlla nit la woon, fa taala allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira, kon jëmmi Yàlla mooy ruux ga, addina bi moom mooy yaram wi. Ñu wax loolu moom dëgg-dëgg li ñuy wax waxu ku daanu ci ab sareet la, waxu ab jaahil la, waxu ku dof la. Waaye bu fekkente ni si nag dañoo bëgg firi huwa al awwalu wal axiru wal zahiru wal baatinu, xool xool xamuñ nuñ koy waxee ñu waxe ko noonu, bu boobaa dañoo def tashbih boo xamante ni si tashbih qabix la, boo xamee ne shirk lay bëgg nirool. Ndax mujarradu jéem a melal Yàlla, jéem a melal Yàlla, maanaam bëgg koo nirooleeg mbir yi, bëgg koo mbir niroole al ashya, dëgg-dëgg loolu réer la. Alxuraan da koo dàq, laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Yàlla mënee su koo xam ci xaqiiqam dëgg-dëggam, waaye nag mënees naa xam dara ci moom. Yàlla kenn mënu koo daj ci ab gis wala ci xam-xam wala ci xalaat, ndax loo xalaat wala loo jàng wala boo nangam ba pare bu wéree, loolu sifa la rek min sifaatihi. Laysa ka mislihi shay'un huwa samiul basir dafa dàq lépp. Li ñuy wax tasawuf nag tajriba shaxsiya la. Bu fekkee ni wér na sa tasawuf, nga continuer ci dem ba mbir yi ubbeeku ci sa bopp ba ngay gis lu ne, kooku sax ci yoon boo xamoon sa bopp dootoo waxante ci loola. Da nga war a dellu ci sharia rek, di yem ci sharia, bañ a wax leen, ndax li ngay bëgg a wax sa làmmiñ mënu koo wax, sa xam-xam àggu ca, ndax foofa yëg-yëg yi ñoo ëpp. Moo tax ku fi dellu, ku fi ñëwaat di wax rek li ngay wax, bu ko nit ñi nga xam ne àgguñ fa nga àggoon di wax, buñ ko gisee kon yow dañ lay dëkkal foo dëkkul. Waaw, loolu bëgg naa koo leeral ci wahdatul wujud bi. Waaw, mel na oustaz bi it ku ko déglu dafa mel na day défendre oustaz Mouhamed Lo ci wax yooyu yëpp. Mouhamed Lo suñ mbokk la, ku jàngee ci ahlu tasawuf ñoo ko jàngal, lu mu xam yëpp ñoo ko xamal. Dafa mel ne bu fekkente ni si dafa jàngi bitim réew, ñooñu dañ koo takkal aw saayam rek yan ko mu ñëw, waaye matt yëpp fii la ko taxale. Moom bu dee bind ci tasawuf, moom ci boppam masdar la ci, marji la ci. Waaw, lim ci xam, xam naa ne Ibnu Taymiya xamu ko ci, xam naa ne xam-xam boroom xam-xami arab yooyu nga xamee ne defuñ tasawuf xamuñ ko ci. Est-ce que yoon la kon muy bind ab téere mel ne ku xamul ci mbir mi dara, di nett li masaawi u tasawuf, bu fekkee am na ay masaawi, maanaam li ñu wax ne moo ñaaw ci tasawuf mu dajale ko yépp, est-ce que am na fu mu tagge tasawuf? Am na benn bis maa ngi koy dégg ñu di ko laaj ci lim bind ci taqdisul ashxaas, muy wax ne waa ahlu tasawuf sax dañuy critiquer tasawuf. Waaw, parce que tasawuf dañ cee def lu bari lu ci bokkul, lu wér la. Te ñoom dañoo am ay principe waa ahlu tasawuf. Principe bi mooy li leen tax a jóg mooy sellal, sellal, sellal ruux. Moo tax yoon la ci ñoom ñu xamale kan mooy ab sëriñ.
Sëñ Tuubaa mi ma gën a miin am mbindam day, boo demee ci téere bu ñuy wax Xoqal Bukaa, wax na ci nu ab sëriñ di mel. Boo demee ci Masaalikul Jinaan it wax na ci ni at tasawuf di mel, maanaam lan mooy at tasawuf, ndax dafa dangereux, parce que bu fekkee ni ñoom seen principe la ci ñoom, ñu wax taalibe mu tasawuf bi ne ko boo ñëwee ci sa kanamu sëriñ da ngaa war a mel ne ku dee ku tëdd ci kanam ku koy sangu, fu mu la jëmloo rek nga jëm fa. Wala koo xam ne dafa feebar ba xamatul ci boppam dara, ñëw ci ab médecin ne ko jox naa la sama bopp, li ma bëgg daal mooy wér. Kooka bu mu fi nekkati di laaj médecin bi lu tax ngay xotti sama yaram fii, lu tax nga di ma jox comprimé bi, lu tax nangam. Ko kuñ def loolu lii nag en tant que taalibe dëgg-dëgg war nañoo insister wan la naan kan mooy sëriñ ba. Fi ñu juume rek mooy dañuy insister ci taalibe bi te bàyyi sëriñ bi. Waaw, te bàyyi sëriñ bi. Te sëriñ bi ñoom niñ ko taswiré, niñ ko dessiné, wutul siècle bu nekk day la fay doon ay sëriñ yu mati sëriñ ci tasawuf luñ mat adadu asaabi al yad. Loolu nag mooy problème bi, loolu nag mooy problème bi. Su ko defee koo gis rek mu niroog ab sëriñ rek nga ne ko sama sëriñ la. Loolu bokk na ci li indi li xew. Waaye tasawuf lu rafet la. Gis nga docteur, bien que ñëpp xam nañ ne ci tayyaar as-salafi lay yëngatu, moom la gëm, moom la yar njabootam, moom la bind. Waaye gis nga lam jàngoon ci téere Sëñ Tuubaa yi, lam xamoon ci Sëñ Tuubaa bi nga xam ne fii lañ ko yare ci keppaaram, gis nga ko mënu ci rëcc. Moo tax bu dajalee nit ñi def conférence it, buy tëddaat tuddaat Sëñ Tuubaa di wax ne kooku ci sunna la doon dox, alquran ak sunna la doon dox, du ko tey sax. Tasawuf ñi ñëpp xam nañ ne am na luñ ci yokk, waaye tasawuf ci boppam, suñ tasawuf ñun, parce que moom bokk na ci erreur yi téeréem bi mooy bu fekkee ne sax da nga naqlu afkaari ñeneen, xanaa yow war ngaa dem ba ne ah man nag tasawuf dana ma war a jaaxal bu fekkee ne lii la, ndax man ci famille boobu laa juddoo, maanaam famille yoo xamante ni si ñoom umda lañ ci tasawuf. Waaw, ñoom day nii ak nii ak nii la ñuy dunde tasawuf. Boobaa Sëñ Tuubaa ko jege la, wax lam xam ci moom. Bu boobaa Alaaji Maalik ku ko jege la, mu wax lu mu xam ci moom. Bu boobaa Cheikh Abdoulaye Niass mi ku ko jege la, Alaaji Ibrahima Niass mii, Baay Niass mii ku ko jege la, mu wax la mu xam ci moom. Su boobaa danañ ko nangul critique am. Waaye boo bindee téere yu toll noonu, man de liiruma lépp, waaye li may laaj mooy est-ce que am na fu mu tudd ne xaaral nag moo wax li rafet ci tasawuf, waaw, wala moo wax bu fekkee am na ay maxaasin ma wax ay maxaasinam. Musuma dégg ku koy wax de. Loolu rek lañ koy reproché, waaw, loolu lañ koy ittihaame. Waaw, loolu moo tax ñëpp taxaw jàppe ko ab noon dum noon, te ñun comprendre ne ba mu koy bind bii abam ko doon bind bii amuaadi li tasawuf la. Waaw, foofu ku fa bëgg dara sax di tuddi lenn lu rafet ci sa tasawuf la nga bëgg doo ko am. Ñun comprendre nañ te ba mu koy bind it yàgg na lool, lépp junj na ko keroog. Waaw, def taharrub sax wane ne moom wax ñeneen la indi, waaye booba lu tax indiwul woon ay waxi boppam, daal di def li naan wa shahida shahidun min ahliha. Te am na beneen vidéo bi buy circulé boo xam ne am na ku ci nekk koo xamante ni si am naa ci zumalaam yi lañ bokkoon, waaye moo ko jiitu woon, ndax wax na ne docteur Maodo bi nga xam da koo jël, mi ngi ko jële woon ci maanaam kii teesam moom la docteur dem jël fa benn Maodo ci teesam bi yëpp mu tànn ca dara daal dem def ci bind ci thèse moom. Ñu ngi koy takk foofu di wax ne min xiirati shuyuxi mashayixi at salafiya. Waaw, xam nga maa ngi nuyuwaan mbokk mi di ko wax ne ko foo dem rek ëppal nañ. Ñun de gëm nañ ne salafiya bii Ñoom biñ yor gëm nañ la cosaan la mooy dem nañ ba gis ne ijtihaadaat yi bari na, la ñuy boole ci diine te bokk ci bari na, ñu jógaat daal ne ñun daal dañoo bëgg a delluwaat ca texte ba, te buñ demee yem ca texte ba, te loolu moom dara gënu ko rafet. Ba demee ba gis ne l'islam bii daal liñ ci yokk te bokk ci dafa bari, kon nag nañ jéem a dem wuti texte ba te yem ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemoon. Dëgg-dëgg ku koy def sax muslix nga, ndax dem nga ba gis ne daal dëgg-dëgg nañ delluwaat ci texte ba daal, waaw, nañ delluwaat ci yoon wa. Waaye nag boo demee ba gëm ne loolu rek moom mooy dëgg, ñeneen ñi nga xamante ni si nekkuñ ci loolu ñëpp takk ay yéefar lañ, parce que noonu lañ koy waxee ñoom, ay yéefar lañ. Loolu moo rek moo ci garaaw. Xam nga ñun jullit ñi ay firaq lañ def, firqa bu nekk dëgg-dëgg gëm ne njub a nekk fii, njub ga gën sax ga gën a kawe moo fi nekk, moo tax nga nekk ci firqa boobu. Waaye ñeneen ñi ci def jàpp nga ne ay jullit lañ, te jàpp nga ne bu ëllëgee dañuy dugg ci àjjana Yàlla yi ku rafetal ci ñoom. Waaye nag li nga nekk noonu da nga jàpp ne moo gën a gën ak yooyu. Waaye fii ci tasawuf gi, ci salafiya bii ñuy wax ni, wahabiya bii ñuy wax ni, al mutatarrifa, dëgg-dëgg ñoom dañuy takfiir, wane ne ahlu tasawuf ahlu bidaatin wa dalal, waaw, nit yi sawara lañ, dañ koy wax noonu. Ahlu mën nañoo reyanteeg ñoom, mën nañoo nangu seen alal, mën nañoo nangam ak nangam, loolu lañ bind. Moo tax lii xeex ci àddina bi yëpp ñoom ñoo ko fa taal, te lu demee noonu rek moo tax ñu taal ko. Waaw, gaaw ci rey nit lool, gaaw ci tuur deret lool, gaaw ci rey ay jullit lool, doo leen gis mukk ñuy xuloo ak ay yéefar. Loolu moo tax mu dangereux. Te ni ñuy takk fiira ahlu tasawuf la ñuy takk fiira chia yi, di takk fiire ñii nga xamante ni si dañoo nekk ci gouvernement rek, gouvernement not leen ay jullit ñuy dund seen diine, waaye gouvernement bi di àtte leen ñeneen. Tey bu ñu ñëwoon fii duñ xàmme ñeneen ñi jëm ñi jàkk ci ñi, dañ naan ñii lu tax atte wuñ ci lislaam, te mbir mi du doxee noonu. Deret dafa tuur ko dafa foor ca Yàlla. Moo tax seen mashruwaat yëpp dafa échec. Boo demee Libye ñoo fa nekk def lëmbee, waaw. Boo demee Nigéria, Abubakar xawma nangam ñoo fa nekk di tiire di rey Boko Haram. Boo demee Irak rey nañ fa ba sonn, mooy Daesh. Boo demee Syrie ñoo fa ne, boo demee nangam ñoo fa ne. Jëmmi salafiya rek dëgg-dëgg bonul, waaye nag tatarruf gi moo ci bon. Waaw, tatarruf gi nga xamee ne moo ci am, tàqale jullit ñi, daganal seen deret di ko tuur, loolu la ñuy wax ne moom moo ca baaxul. Nañ comprendre nit ñi. Mais gëm nañ ne am na, yaakaar nañ ne am na ay salafi yu na yoo xam ne dañoo contre yëpp, ñoom daal liñ bëgg mooy dellu ci taxi bi. Yeneen jullit ñi nag jàpp nañ ne ay jullit lañ, seen maanaam dañ leen seen alal dafa xaraam, maaluhum irduhum, seen yëpp dafa xaraam. Mais salafi yi bu defoon loolu, mais da ngay dund ak jullit ñi ci jàmm. Waaye léegi lañ xaw a kii sax, waaye téere yi da nga daan dégg, téere yu njëkk yi nga xam ne ñoo daan jóge Arabie Saoudite dañ daan wax al suufiya firqatun dallatun mudilla, ashia nangam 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 ak nangam nangam. Te jullit ñi sëñ bi du noonu. Koo ci gis rek ba muy taxawal la muy taxawal ci ay principe mabadi yu dëgër yu leer naññ la ko taxawale woon. Avec le temps ñu yokk, comme yéen ñi nga xamante ni si yéenay salaf yi, ni ngeen dàqe ne bokkul ci yéen ñi nga xam ne dañuy indi ay tafjiraat ci jàkka yi, di mabbu maraqid aimmatil muslimin, di takfir jullit ñi, di leen comme li ngeen di dàqe ne ñooñ bokk ci ñoom. Tasawuf it noonu lay dàqe ne ñii nga xamante ni ci dañuy tashbih Yàlla. Ñun daal alquran ak sunna mooy suñ nattuwaay. Képp kuy def tasawuf te say murtakazaat nekkul alquran ak sunna, képp kuy def tasawuf te doo respecté shariatullah, képp kuy def tasawuf te doo jox Yàlla àqam, wala nga jël lépp loo xamante ne si dafa xaraam nga di ko dugal ci biir tasawuf, dëgg-dëgg bokkoo ci tasawuf, da nga cee wàll si rek. Waaw, da nga cee wàll si rek.
Buñ sañoon nag ñi nga xam ne dañoo jël seeni bic ak i feuille di bind ci tasawuf, dañuy tàmbale lu indi fikra bi ak lu leen di taxawut ak ci li ñuy dox. Ci ñoom ci ihsaan la ñuy dox. Am nañ ay modèles yoo xamante ni fii ci tasawuf lañ jaar ba am liñ am, yar ci ay nit ba nit ñooñu kawe, bind ci ay téere, andil téere yooyu def ci référence. Masaalikul Jinaan téere la, Kifaayatu Raaxibiina ni téere la. Boo paree ci loolu nag nga ne ah, lu yàgg rek am lu ko rax. Tasawuf nag firaq yi mën ngaa wax ne dara ëpp ko ci li ko rax. Am na ci ñoo xam dañuy def nangam nangam nangam, su ko defee nga indi seen sëriñ sa lañu wax ca ñooña. Bu la neexee lu la neex bindal, boo am bindoon téere boo xam ne day nekk millions page it, ku ko liir ba pare da ngay yëngal sa bopp daal ne ah, ay la yoon li mu wax nii lépp a nekk. Waaye Cheikh Lo Safee ngi nii, dara baaxul ci moom, ku ñaaw la, jikko ju bon la yor, amul xam-xam, ku bari wax la, lu mu wax dara du ci dëgg, nangam nangam nangam, man dañ ma ko wax rek. Te yow nga xam Cheikh Lo Safee, ngeen juddoondoo yaroondoo, mu ñëw na la ah waaw yow sëñ bi, yow de seede yi nga def ci man rafetul. Nga ne ko ah man kat keneen a ma ko wax. Waaw yow loo xam ci man? Maa yow ñoo dëkk, di bokk dem jàkk, bokk jàng, di bokk di waxtaan, bokk sax dugg néegu góor. Xanaa yow xam nga ci man dara. Wala ba nga waxee liñ la wax ba pare, nga askan ko wax ba pare, nga ne ah waaye man nag liñ ma wax nii bokkut ak li ma xam dëgg-dëgg ci moom. Di daal dëgg-dëgg la ñuy xaar ci ku mel ne docteur Ahmad Lo. Maa ngi sant nag parce que génn bi mu génn, bi ma ko xoolee ba xool ko dëgg-dëgg, génn joxe loxo la, génn ne dafa pare pour dund ak ñi nekk ci biir Sénégal la. Man sax li ci li ma déggee, man ci dégg ba xam naa ne mën naa am téere bi bu doon tey du ko bind. Waaw, boobu nag mën naa am étudiant la, at yi bariwul, mu nekk ci bii atun muaadiyatun lu suufiya, te mën naa am it mu bëggoon a am daraja ba mu bëggoon a am, ba mu waroon a am ca loola. Te nit nettali ne ma am na ko dem Arabie Saoudite, ab cheikh gis ko ne ko ah boo demee nga waxal ma docteur ne ko téereem bii day muy taqdisul ashxaas, bëgg nañ ci lool. Waaw, mu bëgg ñu bëggoon nag ñu jéem cee jóg, su ko defee ñun ñu takaful ko, moom mooy wax ñu bëgg ñu cee jóg nag pour traduire ko en français. Nee na ma xam ne wax jooju wax ju rëy la, ma ne ko bind ko, boo demee jox ko ko. Mu ne ma mu bind ko mu jox ma, ba ma demee ma jox ko docteur Ahmad Lo, waaye tontuwul góor ga, tontuwu ko. Mën naa am bu xamoon ne bis dana ñëw mu yor responsabilité yu toll nii ci réew mii, dëgg-dëgg na mu waxe woon du ko waxee. Moo tax ñun nag nañ jéem a woyofal ñu nit ku ñu woo ci jàmm nañ ko wuyu, xam ne réew mi ñoo ko bokk. Keroog wane na ne te jotaay ba, xam naa su ma paree sax mën naa ma dugal lien bi, maa ngi jéggalu bu fekkee dañ koy tere. Wane na ne moom li ko boolee ci njàng ak njàngale fii ci réew mi mooy da cee bokk. Ay maamam yëpp, te ni mu ko waxee dëgg la, ñun ñoo bokk benn famille, te njàng ak njàngale lañ leen xamee. Te bari na ñoo xamante ni fii ba ñuy bind seeni thèse, bañ tolloo ci def recherche, nekk ay étudiant, seen deret day tàng, ñu defee lu nekk mën nañ ko wax. Bari na ci réew mi, Abdou Diouf mii bind na fi lu nekk, wax ko nangam, wax ko kii, waaye nag gis nga ko, buñ waree jéggale daal nañ jéggale. Waaw, te maa ngi ñaan it ñi nga xamante ni fii ñoom ñoo nekk ci tayyaar as-salafi ñu profité ci. Am na téere bu leen Cheikh Ibrahima Khalil loo tuddal foofa, mel na ne sax ñoom ñu ngi ci ñuy wax Masalikul Jinaan, téere bu siiw la, ndax jumaa ji nekk Dakar moom lañ ko tuddee. Bëgg naa ñoom ñëpp, Yàlla na ko Yàlla def, tudd gëm tudd téere ba, te mel na ne loolu ña ngi ci yoon wi, tax ñoom ñëpp ñu jënd téere bi liir ko. Su ko defee nañ xam Sëñ Tuubaa mi ak suñ mag ñi ci luñ nekkoon. Su ko defee it waxuñ leen nañ bàyyi lañ nekk, déedéet, dañoo bëgg ñu xam ne ñoom am nañ droit dund seeni pas-pas, waaye nag ci biir jullit ñi, Nangul ne ñeneen ci des ay jullit lañ, seen deret dafa araam ku ko tuur, seen alal dafa araam ku ko nangu. Ñoom ñëpp boo leen boolee ñooy jullit te Yàlla nee na innamal muminuuna ixwa. Waaw, innamal muminuuna ixwa. Waaye jàpp ne ñii ñu bon lañ, dañuy shirk, ahlu biddaa lañ, dañuy jaamu ay xubuur, dañoo war a màbb xubuur yi, buñ leen jekkoo lañ leen war a rey nangam. Yooyu sëñ bi du wax ju kii. Liñ leen di reproché boo demee ca Màkk da nga ko fa fekk. Nee na ñooy boo ñëwee ci seen jumaa yi dañuy jël seen sëriñ si di fa suul. Mais loolu moo xew Arabie Saoudite. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla Yàlla jéggal, boo demee ma ngi ci biir ci digg masjid ba ca Madina, nit ñi dañ koy julli di fa wird di fa def lépp. Waaw, man xadis boobu di wax naan xawma Yàlla rëbb na yahud yi ndax dañoo jàppe seen xubóore anbiya masajid. Xadis boobu dëgg-dëgg man gëwuma ko. Gaañ buñ nax suñ bopp, gis nga xadis tolluwut ak alquran, te bu taarut amee dañoo war a jël xadis teg ko nele, ndax lu dul lool rek day taqale ji jullit ñi di leen féewule. Waaw, alquran keroog ba ñuy nettali qissatu ashaabil kahf, qissatu ashaabil kahf, bañ demee ba ñëpp ñëw teew, ñu daal di faatu, xuloo dox seen diggante, ñu ne waaw léegi fii ashaabul kahf yi tëdd tey nuñ koy def? Am ñu ne ubnu alayhim bunyaana, nañ ko def musée, nit ñi ñëw di ko visiter. Am ñu ne déedéet, la nattaxidanna alayhim masjida, te ñooñu lañ wax lañ mujj def, dañ koy def juma, dañ koy def jàkk, nit ñi ñëw di fi julli. Alquran da ko wax rek jàll. Te liñ xam ci alquran mooy bépp fikra bu dul noonu am ku ko tarx, da koy critiquer, wane ne ah loolu ñuy wax ñaaw na, ndax loolu bu ko defee dañuy mel dañuy jaam loolu, waaye waxu ko de, da ko wax rek jàll. Kon bu loolu bu bonoon, alquran da koy njëkk a ŋàññi foofu te ŋàññi ko dafa mel ne sax di leen tagg ci loolu ñuy def. Loolu mooy benn. Ñaareel bi, alquran nee na wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa al qulub. Moo tax taqdis yi nga xamante ne si dañ koy defal nit ñu baax ñi, sëñ bi Yàlla tax ñu koy def. Iblis ma nga xamee ne dafa moy Yàlla, dafa wone ne noonu Yàlla la, taxaw di yàq. Sëñ bi ñun noonu la ci ñun, dañ koy rëbbu, jëppi ko, di muslu Yàlla ànd ak moom wala ànd ak ku ànd ak moom. Waaye ñi nga xam ne nag seen dund ñoom dañoo ñëw gedd dund nit ñi, jël seen dund yépp féetale ko Yàlla, seen lépp di Yàlla, seen lépp di islaam, seen lépp di alquran, seen lépp di yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fu ñu nekk jàkka la. Dëkk yi ñu tudd sax dañuy def tabarruk ci asmaullahi alxusna di leen tudd ak lépp, nit ñi di jóge fépp, ku leen gis ñu fàttali ko Yàlla. Buñ demee ba génn àddina, ñu jël leen yóbbu leen ci barab boo xamee ne dañ fay faral def tawaarut, buñ génnee ci jumaa ji ñaane leen wala nangam nangam. Loolu dama leen ne mënta bon, mënta bon. Xadis boobu moo tax man de lu ci sikk sàkk la. Ñetteel bi nee na xadis ba nee na yahud yi ak nasaara yi dañuy jël seeni xubuuri anbiya di ci def masjid. Mais ñooñu dañoo fonkul woon seeni anbiya sax. Alxuraan da li ñu woon moo ñu jiitu ñi moom daawuñ fonk seeni anbiya. Waaw, yonente Yàlla Musa alayhi salaam, ah laa takunu, alxuraan ngeen laa takunu kalladina aadaw Musa fa barra'ahu llahu mimma qaalu. Ñooñu ay nitam ñoo ko doon def, ñoo ko doon lor, di ko wax wax ju ñaaw ba Yàlla setal ko ci lañ doon wax. Yonente Yàlla Musa alayhi salaam ak li ko Yàlla may daan wax ak moom, ñoom ñëpp ñu xam ne daan wax ak ñoom, moo Yàlla day wax ak moom, da daan ñëw indi leen ndigalu Yàlla, ñu lànk ne duñ ko def, ñu lànk ne duñ def ndigali Yàlla yooyu. Ñu leen ci alquran, ah lu mu leen waxoon? Al ard al muqaddasata allati kataba allahu lakum, dugg leen suuf si su tedd si nga xam ne Yàlla moo leen ko jox. Luñ ko wax? Izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna hahuna qaidun.
Demal yow sa borom ngeen dem xeex ak gaañi, ñun dañu dem. La nadxulu, la nadxulu, xam nuñ koy xataa yaxruju minha, lan nadxulaha xataa yaxruju minha, fa in yaxruju minha fa inna daaxiluun. Ñooñu dañ daan taxaw di bañal seen yonant. Waaw, yonent Yàlla Haaruna bi Muusa bàyyi woon ak ñoom, ne leen maa ngi dem jaamu ji Yàlla ñaan ko, waaye nag danaa fa xaw a yàgg, mu wàccee ci ñun ab téere boo xamee ne ab constitution lay doon, waaye suñ diine moo ñu koy leeral, muy Tawraat. Wax Haarun ne ko uxlufni fi qawmi wa aslih wala tattabi sabila mufsidin. Ba mu demee luñ def, bi Moussa ñëwee fekk leen ñu jaamu leneen, jaamu aw ijj la, aw sël la. Yonent Yàlla Moussa daal ne wax Haarun noo mën a seetaane lii, mer lool. Mu ne kaadu an yaqtuluuna nii, ñoom xaw nañ maa rey sax. Yow koy boo fi fekkee sa mbokk mii ak ruu da ngaa war a sant Yàlla, ñii xaw nañ maa rey. Kon nag fala tushmit bil aada, ñii ñoo bëgg seeni yonent bay jaamu seeni xabru. Loolu dafa def taarud ak alquran. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ñoom dañoo jàpp ne yahudi dañoo jàpp ne ñoo ko rey, ñoom loolu lañ jàpp. Alquran ne wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum. Ñii ñoo bëgg seeni yonent bay jaamu seeni ba leen di jaamu, du ñii de. Waaw, fenal yonent yëpp. Yonent Yàlla Noox, boo demee seen téere yi dañoo bind noir sur blanc ne dafa njaalo ak ñaari doomam yu jigéen. Waaw, yonent Yàlla Daawud ñu bind ne ci seen téere yi dafa am ku ko daan xeexal, bokk ci lieutenant yi, mu gis jabaram nopp ko, fexe ba yóbbu ko ci xeex ba ñu rey ko, mu jël jabar ji tëdd ak moom. Ñii lu ñaaw rek lañ daan wax seeni yonent. Moo tax xadis boobu xadis bu ñu war a tegaat ci table ji, jàngat ko la, parce que lim sëdd la ci jigéen ci kii bari nañ. Ñetteel bi, gis nga nit ñu baax ñii dëgg-dëgg, bu fekkoon ne loola lu bon la, bu demee ne Sëñ Tuubaa ak ku dul moom, bu lañ fay jógee dañuy wax ne buñ fi jógee na ngeen ñu yóbbu ci armeel yi sul ñu. Dañ koy wax parce que ñoo xam ne bëgguñ ci àddina dara, dañoo bàyyi woon ak nit ñi àddina beru. Fuñ nekk sax bu leen fa ay nit fekkee ñu daw dem ci beneen dëkk, noonu rek lañ doon dunde. Nekk ci àddina sëñ bi jaamaarloo ak tubaab yi. Sëñ tubaab bu bëggoon tubaab yi duñ ko yóbbu, xam ne lu leen di wax, bu leen ne woon lu ngeen nekk maa ngi ci, fu ma nekk wut leen seeni agent ñu toog, lu may def danaa leen tàggu nangam nangam, mais fii lañ koy bàyyi, duñ def dara te woowuñ ko ne ko loo xam ci nangam. Waaye moom moo tànnoon yoonu mu waajaha, moom moo ko tànnoon. Waaw, bu ko defee nag léppam di ixlaas, Yàlla jaarale ko fa mu daan jaarale, ñu daan tànn yoon wu baax wi, te seen lépp di ixlaas mooy indil ko ndimbal. Wala yansuranna allahu man yansuru. Yéen la woon, moo daan dem bay wax ne bañ tubaab doy na jaamu Yàlla. Moo doon wax naan katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tin. Moom moo jëloon yoon woowu, Yàlla may ko ci ndam, mu am ci ndam yam am. Waaye ñooñu nga xamee ne bëgguñu woon ci àddina dara, bu ñu xamoon ne buñ faatoo ñu teg leen ca seeni wetu jumaa wala fañ daan jaamoo Yàlla, nit ñi dañuy ñëw, te loolu Yàlla da ko araamal wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko, mais sëñ bi dañuy wax ne buñ faatoo nit ñi yóbbu ci àll ba. Ku bëggul àddina ba ngay dund, boo faatoo ñu teg leen ñi, loolu lu mu lay jariñ yow, lu mu lay yokk? Moo tax nañ ànd ak xel. Waaw, te jëlaat suñu xadis yi ñu xoolaat ko. Am na ci yoo xam ne mënta wér ndax dafa am taarud ak alquran. Te buñ fàtte ne Buxaari yi mi nga xamante ni si kenn gënu ko wérle lim indi xadisam yii, xawma 7000 la xawma, tànn na ko, da koo tànn ci la ëpp 100,000 xadis. Ba mu demee ba pare dafa xool ya nga xamee ne ñoo dal xelam mu teg leen nele. Est-ce que beneen boroom xam-xam bu tiimoon 100,000 xadis yooyu ak nangam, même yi Buxaari yi tànn lay tànn? Déedéet. Moo tax nit ñi amuñu isma, bu leen leen ko jox, bu leen leen ko jox. Ñi nga xamante ni si kon ñooy suul seeni néew ca jumaa yi, defuñ lu xaraam. Taazim sha'airillah rek lañ def. Wa man yuazim sha'airallahi fa innaha min taqwa al qulub. Waaw, ay nit nag jàngi jël xadis daanaka teg ko ci kaw alquran, weddiwuñ xadis de, waaye alquran moo war a nekk al umda. Lu ñu alquran terewul saraxatan, Dëgg-dëgg waruñoo nangu ay xadis di ñu ko tere, surtout ñun ñëpp xam nañ li xew ci xadis. Waaw, xadis bari na ci ñoo xam, am na ci ñoo xam ne dañ leen a jàpp bëgg leen a rey, ndax dañoo dem ba ci kanam ñu découvrir na ñoom dañ doon sos xadis. Am na ci koo xam ne keroog bañ ko taxawee mu xam ne dañ koy rey, mu ne may leen ma ma wax, ñu may ko, mu ne sama 4000 xadis, jógal foofu, sama 4000 xadis yi nga xamante ni si mi ngi ci biir yu xillul xaraam mooy wa yuxarrimul xalaal moom, est-ce que da ngeen ko mën a gis ñu rey ko te mi ngi ci biir? Te est-ce que kooku rek la, kooku lañ jàpp ak ñeneen, waaye ana ñu jàppul? Moo tax li ñuy tàqale sëñ bi, jàpp na ñii ay ci bidan lañ nekk, nangam nangam, di rëyal ay bidan ak nangam nangam, nañ ko xoolaat, nañ ko xoolaat. Waaw, surtout waa salafi. Waa salafi moom seen cas dafa xaw a garaaw, ndax yow man ngaa nekk chian, kii nekkum nangam kii, waaye ñun ñëpp ay jullit lañ, loolu moom ñun nangu nañ ko. Waaye ku taxaw fële ne ñeneen ci des duñ ay jullit, ah, la ñuy wax yahudi duñ ko wax, la ñuy wax nasaara yi duñ ko wax, wala seen sëriñ si am ci ñuy wax sax naan au lieu que ngay dem xeex ak yahudi yi ak nasaara yi, commencé ci ñi nga xamante ni si ñoom ñooy sa mbokk ñuy tudd jullit, parce que ñoom dañuy bokkaale yam daan bokkaale sax, ñi daan jaamu asnaam yi ci arab yi daawuñ ko bokkaale, ndax ñoom boo leen waxee nangam la yaquluna Allah. Mais loolu lu fees dell ci seen i téere la. Moo tax daal li may ñaan mooy ñi nga xamante ni si ñoo jiite salafi fii ci Sénégal, buñ bëggee am ndam ci seen woote yooyu, nañ xoolaat salafi yi, bindaat ko, wax li leen tax a jóg, te génnee ci li nga xamante ni si day noonu ay jullit, wala ñu leen di takfiir, wala ñu leen di nàngam, te ubbi seen bët xool waa ahlu tasawuf fii ci Sénégal lan lañ defal l'islam, dañoo defaral l'islam wala dañ ko yàqal, te bañ a jaawale nag li zoama yi nekkoon ak seen ginnaaw. Seen ginnaaw moom d'accord nañ ne lu baree bari soppi nañ ko, te loolu ku nekk am nga droit dénoncer ko ne lii du yoon wa, lii dañ ko coo yokk, lii bokk ci. Waaw, maa ngi guddal sax te xam naa nit ñi amuñ jot, wax la joo xamee ne ko toppoon mën naa gën a gudd, waaye nag dañoo bëggoon rek barkeelu comme fi ñu toog nii rek avant ñuy dellu ci liggéey ba, ñu déglu woon waxtaanu sëñ bi, waxtaan wu am solo bi, bëgg ci def commentaire. Fañ tàmbalee sax xam naa du woon fii, waaye nag yooyu yëpp ci benn mawdu bi la. Ñu ngi nuyoo di ziyaare. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.